Caatu Baye Pathé ngi noonu, njool mi. Lamba waxul dëgg rek. Ada Fass sa njëkk a jàkkaar lool. Première défaite am, Caatu Baye Pathé bi moo ko daanoon. Mais Badou Mbaye, lamb lan moo tax ngay jékki saay gis benn mbër mu daan benn champion ba pare di xaar?
Waaw, xam boo xoolee nag, Caatu Baye Pathé dafa defoon ab diir stand by bàyyi làmb. Loolu nag moom moo waral lii. Waaye boo xoolee tey Diop 2 li mu am ci yëmbal, ci kii la tàmbale. Xale yi kii la njëkk topp, lamba doy war. Tey mu daan ko mel ni Ada Fass, lambam toll fii, loolu nag jaaduwul.
Déedéet.
Naka waa lëmbal yëmbal génn jàppalaat.
Mais tey nag mu ngi jàkkaarloo ak benn mbër bu doy waar.
Alpha 2.
Alpha 2, mbërub Tëngéej.
Maa daan bu baax bu yëmbal rek doy na. Loolu rek doy na. Daanaan la.
Te moom dafa am mbamb.
Ndaanaan la laa wax.
Mais waa Tëngéej lan la? Xanaa da ngeen bëgg a nangu làmb?
Li des nag mooy waa Tëngéej ñu génn jàppalewaat ko, parce que làmb léegi mooy li nga wax léegi rek. Gis nga boo daanee ñi ci làmb ji ñëpp te gars yi duñ génn di la topp, sa làmb dafay ralentir. Et tey boo xoolee ñi nga xam ne dañoo am mobilisation ci làmb, ñooy lekk xaalis bi ci làmb, ñoom ñooy bëre combat yi ci kaw. Kon na waa gox yi génn jàppalaat mbër yi. Ndax mbër bu ne ci làmb ba nekk milliardaire wala nga nekk millionnaire, li nga am da nga koy delloowaat fi nga dëkk. Et kon investissement la boo xam ne nii amul pertement. Balla Gaye mu ngi jàppale waa Guédiawaye, Modou Lo mu ngi jàppale waa Parcelles, lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Siteu mu ngi jàppale waa Diamaguène.
Yaa ngi bëgg a wax de.
Waaw.
Boo demee Tëngéej.
Ña fa nekk ña ngi jàppale ñi fi nekk, ñi nekk si dëkk ba. C'est-à-dire que maanaam am na ñoo xam ne nii mën nañ, am na ñoo xam ne bëgg nañ, am na ñoo xam ne bëgg nañ, mais amuñu ay moyens. Comprendre nga? Waaye bu ñu leen jàppalee ba ñu dégg daal yi am ay millions, dañ koy delloowaat ci dëkk bi. Kon loolu na ci wax gox yi bàyyi xel, ñu jàppalewaat xale yi, ba jàppalewaat mbër yi.
Badou Mbaye, man dama laa bëgg, xaw ma lan la. Waaw, sama waay.
Barki maam Serap Fall maa raw. Xam nga dafa am benn exemple bu may jël ci Siteu. Diamaguène dafa am benn année boo xam ne dafa mën mu bari, moom en personne mu génn ay moyen am, ut ay pompe, machine pompe. Waaye Diamaguène ñoo ko defal, mu delloowaat leen ko.
Loolu mooy delloo mbatt si ndaaloo naa ne.
Mu ngi noonu. Kon nañu génne jàppalaat xale yi, waa Tëngéej surtout, nañu génne jàppale seen ay doom, parce que lamba sport la, te sport la, sport bu noble la.
Su ma la nee Assane Diop numéro 2 Papa Yada, loo may wax? Waxuma bu mag ba de, numéro 2.
Waaw, boo bëggee wala Assane Diop bi nga xam moom mooy tàmbali 2 bi.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw, nañ ko bàyyi xel. Lamba amul naxante. Man mbër ji ma yor 4-4, loolu nga yor, loolu la keneen ak keneen yor. Wallaahi premier combat wala bi ma ko njëkkee gis laa xam ne lamba bu góorgóorlu na si dégg daal yi, ndax lépp lu war a nekk ci mbër mu ngi ci moom. Li des nag moo ñu jàppale. Xoolal ku ñëwee dañ laa jàppale.
Dégg naa dégg, ñu dem si combat bi te ñëw. Aca Caatu Baye Pathé, man Badou Mbaye damay bëgg di wax ak moom parce que lamb lay wax. Badou Mbaye dama bëgg di wax ak moom ndax lamb lay wax. Aca mu ngi noonu, Alpha 2 ak Caatu Baye Pathé. Caatu Baye Pathé mooy njool mi. Alpha 2 mi ndaanaan la, maa daan Buuba bu Malika rek doy na. Caatu Baye Pathé maa daan Ada Fass rek, loolu doy na. Arbitre mu ngi leen di wax seen dernier conseil yi. Laaj na ki nga xam mooy juge am, laaj na Caatu Baye Pathé, nee na pare na. Laaj na ki nga xam mooy Alpha 2, nee na ko jege si, laaj na ko, nee na pare na. Arbitre sifflé na. Wuré wa jëm na këng waxi mag ndañ tali bakk war mbaam lu way doon jaay tey mu lamb. Acca ma ngay def ay jatam moom Alpha 2. Caatu Baye Pathé daal taxaw rek, round d'observation. Arbitre nee na leen daje leen. Pied gauche ak pied droite, bëre ba day déggoo, xeex ba nag du déggoo, ñoo ngay leewaatoo. Aca ba léegi ñoo ngi ci. Aca ba léegi ñoo ngi ci. Caatu Baye Pathé ak ki nga xamante ne ni mooy Alpha 2. Aca ba léegi ñoo ngi ci. Alpha 2 ak ki nga xam mooy Caatu Baye Pathé. Caatu Baye Pathé pied gauche, Alpha 2 pied droite. Kurbeñ jegagul, bal taxagul, dara xewagul. Lewaatoo rek boobu ba léegi. Alpha 2 ak Caatu Baye Pathé ba léegi.
Aca ba léegi Caatu Baye Pathé ak Alpha 2 damante baram bay ba léegi lewaatoo. Ah, cokkaas la léegi waaye fekk fa dara. Waa caat na, waa Caatu Baye Pathé ba léegi daa taxaw defagul dara. Mais Alpha 2 li ngay def bugguma ko, mépp boobu bugguma ko, ndax saa yoo mépp da ngay wàccee sa garde. Caatu Baye Pathé mu ngay avancé nank-nank, lewaatoo baa ngi gën a gaaw. Alpha 2 mu ngi gëdd. Alpha 2 daa bëgg a dagg jéegi ba Caatu Baye Pathé lancé na ko jéegi. Caatu Baye Pathé ak Alpha 2. Caatu Baye Pathé xaw ma protestant bee réyam déet de, waaye ni nga def sa tuñi wóorul, boo ci jëlee coup de lay gaañ. Padd na ko, jam na gauche moom Caatu Baye Pathé. Alpha 2 nag dama padd. Ay boobu romb na ko, Touba Dakar la. Ay daw na, nee na dagaj tànk bi, nee na dagaj tànk bi, takk na ko. Li muy def, ah, weñ na ko, fekk fa dara. Caatu Baye Pathé ma ngay door ay coup, ma ngay door ay coup, ma ngay door ay coup. Taf nañ ko, taf nañ ko si suuf. Ay mbotante nañ, jàpp na ko, da koy daan wala da koy daan wala. Caatu Baye Pathé, Alpha 2, lu ñu def bëre. La ilaha illallah, ñoo ngay bëre de, ñoo ngay bëre de. Ñaari mbërëntaan la, ñaari mbërëntaan la. Oh, loolu neex na ma. Alpha 2 daa dem ardo. Caatu Baye Pathé mi ndaanaan la de. Maa daan Ada Fass rek da nga xam ne champion la, parce que Ada Fass bu mu nekkee xale la doon gën a bëre sax. Coach bi mu ngay wax ak moom. Coach bi mu ngay wax ak moom, nee na ko da nga war a am réaction parce que li mu am léegi léegi rek dafa sori woon na ki nga mooy adversaire am.
Loolu dafa garaaw, mais Thiatou Baye Pathé dama jàpp ne doole moo fa xaw a des. Fi mu
Non, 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 première wër ndomb bi mënoon na daw yi wër ndomb.
Non, bu amoon doole da koy daan. Bu amoon doole day daan
Alliance. Wër ndomb bi mënoon naa yegg.
Non, de kii da kaa xaw a ëpp doole quoi. Li Mu ko gën a féete xale moo tax.
mu problème bi. Aca mu ngi loolu.
Thiatou Baye Pathé tey xeex bi moo ko mën a may ndam.
Ah, aca arbitre sifflé waat na. Alpha 2 mu ngay seere li nga xam mooy lapp taaga bi, mais dooragu ca. Caatu Baye Pathé nag damay ragal coono xaw koo dab wala première souffle am di génn nii, parce que maa ngi sentir ni muy nooyee nii, xool ni muy def biir bi, dalay wan ne premier souffle bi mooy génn wala mu coono dab ko.
Daanaan kuli fadiri la man la jàmbaar fàq tëdd la.
Aca ba léegi Leewtoo. Alpha 2 ak Caatu Baye Pathé ba léegi. Leewtoo. Alpha 2 ak Caatu Baye Pathé damante baaraam rek taxaw déglu woon de. Doxee latéral mépp na moom Caatu Baye Pathé daa bëgg a xeex daa mel ne. Alpha 2 sa garde nu muy wàccee bu la droite bi dalee du baax. Alpha 2, Caatu Baye Pathé. Oy, Caatu Baye Pathé, Alpha 2. Caatu Baye Pathé, Alpha 2 ñoo ngi xeex. Alpha 2, Caatu Baye Pathé ba léegi jàppante baaraam damante. Ah, loolu lay bëgg gisoo. Ay, door na ko crochet gauche bu dal. Door na ko crochet gauche. Ay ay, door xeex xeex. Kawo na, kawo na.
Daaw na ey doo koy door mu daanu wala door na ko mu daanu. Daan na Caatu Baye Pathé. Wop pop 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 pop, daa jël coup. Alpha 2 daan na ko. Xoolal ma li mu duy yëpp seen stade bi, daa bëri supporter. Alpha 2 njombe la, bëri na bëri bi, daan na daan bi.
Li mbooloo grand combat la. Fii am na ñu bëre grand combat yi du indi lii. Barke Yàlla. Bëre kii la kuy moo ko daan kuy. Daa dugg ci biir garde bi dóor ko dóoral ko, loolu moo ko rey. Kuy daa am ñu gën a disante loxo. Alpha, félicitations.
Merci.
Combat bi métti na, mais seere nga ko ba génn ci combat bi, ñëwaat ma.
Waaw, ñu ay jàmbaar lañ, ay bañkat lañ quoi. War na Sëñ Touba Mbacke. Defe naa bi ñu duggee sa làmb ba léegi bëreeguñ combat bu yomb. War na Sëñ Touba. Mais ñi si man nañu si samay morom nañ ma jël ñu bëre.
Comme ñan?
Kii boo ko woon sama yoonu làmba bañ a toog année balance moo tax mu bëreeg moom. Mais samay morom. Waaw, mooy loolu ku daan ay ndaanaan fii nii. Ñuy bëre grand combat wala di bëre tono si kaw. Man dañ ma war a waaw mooy la mais avant tout maa ngi sant waa Tëngéej ñëpp.
Mobilisation bi tey mobilisation bi.
Waaw, man jàmbaar laa. Yaa ngi dégg, mais taalibe la, yar ak teggin rek. Mooy li ma lay wax rek, man bés am mbooloo du gan si man. Mais maa ngi sant avant tout waa Tëngéej ñëpp. Képp kuy bëgg Alpha Doré ñu ngi lay bëgg bu baax. Di ñaanal sama booy nekk si kaso bi ñoom ñëpp. Maa leen di bëgg. Woon na Sëñ Touba Mbacke bilaay. Waaye booy ay jàmbaar lañ. Booy ay jàmbaar lañ. Kalaa war a bëreel fii nii. Ca Daara Fall. Wala Ca Daara Fall laa bëgg a bëreel.
Moo mën
Ca Daara Fall.